Dafa mel ne mooy région ba. Bu ko defee nag Busra nekk ci biiram ci léegi si fi mu toll. Wa kaanat nekkoon na fii daalikal waqti ci wooyu waxtu xasabatan di ab capital lil bilaadi ñeel réew yi al arabiyati yi ko jug arab allati yi nga xam ne kaanat nekkoon nañu taxta xukmi ruumaani ci ron atteb romain yi. Nee na tukki boobu ci at mi mu la wax laa moon. Nee na nag gawar yi mu àndaloon ñuy mbooloo ba ñu wàccee ci Busra, te Busra boobu mooy dëkk bi gën a rëy ci goxub xawraan, te foofu it booba mel na ne mboolem réewi arab yi romain yi yoroon di leen doxal ci seen nguur, mel na ne booba foofu ci ëppoon. Wa kaana nekkoon na bi Busra ci Busra raahibun ab labbe yuqaalu boobu def na wax la foo ñeel ko Baxira Baxira fii soomi xatin ci ab jaamukaay la foo ñeel ko. Dafa fekk Busra na mu amoon labbe boo xam ne siiwoon na ci yooyu jamono, mu am jaamukaayu boppam di ca sax te tudd Baxira. Wa kaana nekkoon na zaahir min di boroom xam-xam min ahli nasraniyati ci ñooñ xam-xamu diine catholique, diine nasaraan. Wala mu yesal dañu doon fii tilka soomi xati ci boobale jaamukaay raaxiban di ab labbe, mooy di koy jaamu Yàlla. Ilayhi jëm ci moom yasiiru lay mujj xilmuhum seen xam-xam xan kitaabin walis ab téere yatawaarasuunahu boobu daañu ko donante kaabiran ci mag xan kaabiran jële ci mag. Nee na boroom xam-xamu diine la woon boo xam ne téere ba mu yore woon dañ ko daan donante ci maam, ko fi mag yor ko, boo fi jógee ko fi magaat yor ko. Moom na yooyu jamono moo yoroon téere boobu. Falamma nasaloo ba ñu wàccee zalikal xaama moomee at bi Baxira ci Baxira, wa kaanoo te nekkoon nañu kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayu ci bari yamurroona juróom bu bi ci moom xabla zalika ci njëkk loolu. Fala yukallimuhum te du waxante ñoom, wala ya'ridu wala yuxarridu te du gaaral lahum ñeel leen. Xataa kaana ba am rek zalikal xaam moomee at nasaloo wàcc nañu bii ci moom xariban ci fu jege min soomi xatihi ci jaamukaayam ba. Fa sanaxate mu defar lahum ñeel leen taxaaman aw ñam kasiran bu bari. Wa zalika te loolee xan shay'in bàyyikoo na ci mbir ra'aahu moom gis na ko, waxuma te fekk na moom fii soomi xatihi nekk na ci jaamukaayam ba. Nee na romb nañu fa ba tàyyi di def li ñuy def mooy njëggi, mooy jaay ak jëndi, waaye daaw leen faale, daaw waxante ñoom dara. Bi yoon na ba ñëwee dal fa wetam nag mu daal di defar ñam bu bare bari ñëw jox leen ko. Fekk na booba daam lum gis ci biir seen mbooloo mi ba tax koo def noonu. Fala mara a ba gisee, fala mara a ba mu gisee déedéet, fa xadra a gis na moom Baxira rasulallahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi rakk bi ci biir gawar yi xiina aqbaloo ci waxtu ñu dëgmal see. Wa xamaamatun te aw niir tudilluhu dana ko keral min baynil xawmi ci diggante nit ña. Suma aqbaloo topp ñu dëgmal si fa nasaloo te ñu wàcc fi dilli shajaratin ci ker ak garab xariban ci fu jege minhu ci moom. Fa nazara te mu xool ilal xamaamati jëm ca niir wa xataa adallat ba mu jegeek ak shajarata garab ga. Wa taxasarat te liis axsaanuha ay bànqaasam, moo tax liis gi moom li fi dina maalat jàng na mu bànqaas ya ala rasulillahi ci yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xataa stadalla ba mu kerloo taxtaxaa ci ronam. Nee na Baxira dafa séen bi ñu ñëw xam ne ci biir koo xam ne daal aw niir daa ànd ak moom di ko keral. Daa gis na ci biir mbooloo mi koo xam ne am na aw niir woo xam ne moom lay topp fu mu jëm mu jëm fa di ko keral. Bañ agsee itam mu gis niir yu topp ko topp ko topp ko ba mu ñëw ba toog ci garab gi, mel ne niir yi moom daa wàññi ko, waaye garab gi daa wëlbati ko jël ay jël ay bànqaasam di ko kerale. Loolu la seetlu, daa seetlu bi ñu ñëw daal am na ci gawar yi koo xam ne daa mel ne niir yi daa ñëw di ko keral bañ naaju tàng ci moom. Mel ne niir yi daa ñëw ànd ak moom ba ci garab ga ba kooku wàcc. Ah, niir yi moom mel ne kon amatul njëriñ, waaye garab bi daa wëlbati ko moom it jël ay caram kerale ko kooku. Loolu la seetlu. Wala mara a ba gisee zalika loolee Baxira Baxira nasala wàcc na min soomi xatihi bàyyi ko ci jaamukaayam ba. Waxad amara te digle na bi zalika taxaami ci woowee ñam fa sunixa te defareef ko. Suma ursila topp yebaleef ko ilayhim jëm ci ñoom. Fa qaala te mu wax ne inni naka man sanaatu defar naa lakum ñeel leen taxaaman aw ñam. Yaa ma'shara qurayshin yéen mbooloom qurayshin. Fa ana man uhibbu danaa bëgg an taxduroo ngeen teew kullukum képp ci yéen, kullu tawkiid la ci waaw gi.
Saxiirukum seen gone wa kabirukum ak seen mag wa xabdukum ak seen jaam wa xorrukum ak seen gor. Maanaam bi Bahira dafa daal di wàcc bàyyi ko fu mu doon jaamoo Yàlla, daal ne ana ñam wa nañ ko indi, daal koy indi mu jox ko waa Quraysh ñoom ñi gawar yi nga xam ne ñoo wàcc foofu ci garab gi, te leen daa am ñam woo leen defaraloon te bëgg yéen ñëpp ngeen xewlu ci, bëgg mu nag kenn manqué, muy mag muy gone muy gor muy jaam, na ñëpp ñëw. Xaala wax la ñeel ko rajulun waaye minhum ci ñoom ne ko wallaahi giñ naa ci Yàlla yaa Bahira yow Bahira inna laka naka ñeel na la la sha'nan mbir al yawma tey ji, ndax maa kunta nekkoo woon tas naaw di defar haza lii, maa kunta nekkoo woon tas naaw di def haza lii binaa ci nun, waxat kun naa te nekkoon nanu namru di romb bi kay ci yow kasiiran lu bari, fa maa sha'nuka ana luy sa mbir al yawma tey ji. Kenn ci mbooloo mi ne ko nun dee romb na fi ba tàyyi di def lii nii def mooy di jaayee ko jëndi, waaye mësuloonoo faale, mësoonoo defar, mësulaa defar aw ñam ne yéen laa koy terale te yéen ñëpp bu kenn manqué, tey ji ñàkkul lu xew. Waaw lu xew? Xaala wax la ñeel ko Bahira, Bahira ne ko sadaqta dëggal nga, xat kaana am na maa li nga xam ne taqool danga ko wax, walakinakum waaye yéen dayfun ay gan ngeen, waxat ahbabtu te bëgg naa an ukrimakum ma teral leen, wa asnaa te may defar lakum ñeel leen taxaaman aw ñam, fat akuloon te ngeen di lekk minhu ci ñam wi kullukum képp ci yéen. Bahira ne ko wax nga dëgg de, noonu nga ko waxee am na, waaye nag tey daal moom dama leen a jàppee gan, andi leen xéewal boo xam ne teraanga la, dama bëgg daal yéen ñëpp ngeen xéewlu ci bu kenn manqué. Faj tamaxoo ñu dajaloo, wata xallafa te ruusaanu mooy te des gannaaw Rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy baynal xaw mi ci diggante nit ña, li xadaatati sinnihi ngir ndawe atam, firi xaalil xaw mi ci raxlay nit ña mooy ci seeni teg, tax te xijara ci ron garab ga. Maanaam ba ñëwee nag nekkee Muhammad moom ndegam gone la, dañ koy bàyyi foofu ci yére ak bagage ya, moom mu war faa toog wattu ko, moom rek moo ñëwut. Falamma nazara ba xoolee Bahira Bahira fil xawmi ci biir nit ñi, wala yara te gisut af sifata melawa allati ba nga xam ne yaarifu doon na ko xam, waaye ju tem koy fekk xindaxoo fa moom. Xaala wax na ne yaa ma'shara Qurayshin, yéen mboolem waa Qurayshin, laa yataxallafanna bu mu ruusaanu mooy bu mu des gannaaw ahadun kenn minkum ci yéen xan taxaami walis sama ñam wi. Maanaam Bahira daa gis ñëpp teew ci ñu waxee te nuru na ñëpp teew na, waaye moom daal kam ci ràññe woon te tax koo def lii tey daa mel ni kooku gisu ko ci. Waaw, lim jàngoon ci téere yi gis ku mel noonu te moom la séntu woon ne moo ci nekk daal, gis na ne ñii moom kooku nekku ci. Xaaloo ñu ne ko yaa Bahira yow Bahira maa taxallafa desul gannaaw xan ko walis la ahadun kenn yam bax yi kook dana yell la ñeel ko an ya ateeka mu dikkal la illaa xulaamun nara es ngóor, wa huwa te moom ahdasul qawmi mooy gën jaa ndawe ci nit ñi sinan ci at, fa taxallafa te mu des gannaaw fi rihaalihim seen rax la. Ñu ne ko mbooloo mi ñëpp ñëw na, kenn dong ci des te day xale boo xam ne moo ci gën a doon gone, ñu wax ko nag mu des foofa ci bagage ya. Fa xaala mu ne leen laa tafxalu bu leen def loolu, udduxuuhu woo leen ko, fal yaxdur na teewe haada taxaama wala ñam maxakum ànd ak yéen. Loolu ëpp naa def, woo leen ko mu ñëw bokk ci xéewal gi. Suma xaama topp jóg ilayhi jëm ca kookee muy xale ba te mooy rasulullahi, rajulun ndaw min qurayshin lu bokk ci qurayshin, faxtadanahu te mu bokk ko, wa ajlasahu te mu dij ko maxal xaw mi ànd nit ñi. Kenn ci mbooloo mu dal dem jëli ko dikk dal koy toogal mu toog ci nit ñi. Falamma ra'aahu ba ko gisee Bahira Bahira jaan la tàmbali na yalhazuhu di ko gendiko lahzan ak gendiko shadidan gu tar, wa yanturu te muy xool ila ashiya jëm ci ay yëf min jasadihi ci aw yaramam, xat kaana nekkoon ne yajiduha di ko fekk xindaxoo fa moom min sifatihi ci aw meloom. Nee na ba xale boobu ñëwee daal ba toog, Bahira di ko seetlu seetlu boo xam ne yéeme na, di seet sax yaram yi ba xam moom lim jàngoon ci téereem tam gis ko ne war naa feeñ ci yaramam, muy xool sax ba am na ci yaramu xale boobu nit. Xataa isa faraxa ba noppee alqawmu nit ñi min taxaamihim ci seen ñam wa tafarraqoo te ñu teqalikoo, xaama jóg na ilayhi jëm ci moom Bahira Bahira. Fa qaala tam ne ko yaa xulaamu yow ngóor si, asaluka maa ngi lay laaj bi xaqi laata ci aqi laata wal xusa ak xusa illaa ma axbartani ndare nga xibaar ma xamaa walis li nga xam ne asaluka dinaa la laaj xan walis ko. Xam nga daa gis moom mu bokk ci waa Quraysin, te waa Quraysin di giñu xiram yooyu giñu laata ak xusa te xiram lañ foofa ca ñoom ca Makka. Moo tax nag bi nit ñi tasaaroo mu ñëw ba ci xale bi ne ko Ma dama lay waatal da dama lay jéegtaan ci àq yi yaari xiram yi rek, li ma laaj moom nga wax ma ko, moom daal moom bul jaar fenn te waxoo ma ko. Wa inama xaal naka wax na loxo ñeel ko Baxira Baxira dalika loolu li annahu ngir naka moom samiha déggoon na qawmahu aw nitam yaxlifoona ñuy waat bi ximaa ci yaari xiram yooyu. Fa abaate bañ Rasulullah yonente bi Yàlla bi ay yastaxlifahu mu waatloo ko bi ximaa ci ñoom ñaar. Dafa waatoon ci yaari tur xiram yooyu ndax xam ne aw nitam loolu la ñuy waate, defe ne bu ci waatee mu wax ko lu mu koy laaj. Mu ne ko nag, mu ne yonente bi maanaam ne Muhammad daa bañ, bëggul ko waat ci xiyaar yooyu. Fa qaala wax la ñeel ko Baxira Baxira ne ko fa billaahi maa ngi lay jéegtaan ci Yàlla, illaa axbartani ndara nga xibaar ma xamaa walis li nga xam ne asaluka maa ngi lay laaj xam walis ko. Baxira nitug diine la, la mu tuddoon ñaari baat ñee daa gis rek ñoom ñi muy waxal ñuy waate loolu rek, mu defoon ne loolaa yell, waaye Baxira daal di waat ci Yàlla ne ko kon boog ci jëmmi Yàlla wax ma rek li ma lay laaj. Fa xaalate mu wax la ñeel ko ne ko sal ñi laaj ma xamaa walis li nga xam ne ba daa feeñal ak ñeel la. Mu ne ko laaj ma li nga bëgg a laaj. Fa jaala mu tàmbali yasaluhu di ko laaj an asiya walis ay yëf min xaalihi ci mbiram wa min nawmihi ak ci nelawam wa hayatihi ak melowam. Fa jaala di tàmbali Rasulullah yonente bi Yàlla yuxbiruhu di ko xibaar bi xabarihi ci am xibaaram. Fa yuwaafiqu tey dëppoog zalika loole maa xinda Baxira la nekk fa Baxira min sifatihi ci aw meloom. Maanaam Baxira da koo tàmbale laaj aw doxalinam ni ki ni muy nelawee mbir xeeti mbiram daal. Waaye bi ko Muhammad di tontu it Baxira gis na lii mu koy wax moom moo nekk ci téeréem li mu jàngoon ci téere yi ne yonente bi Yàlla mujj yónni bu ñëwee nii lay mel. Li mu waxagul lépp daal gis na ne moom loolu nekk ci téere yi. Su ma ko sofa topp mu ñu xam zahrihi wala si gannaawam faraate mu gis xaataman nubuwati tàmpe bi yonante ga bay na kat fay nekk mu nekk diggante yaari mbagam. Wakaana te nekkoon na misla atharil mihjamati di kem jeexital kaasu nàmpatalukaay. Yaa ni dafa jublu asaral mihjamati jeexiti kaasu nàmpatalukaay alqaabidati bi aji nëpp xala laxmi ci yàpp wi xataa yekkoon ba mu nekk naati andi aji junni. Bu fekkee ni mas ngaa gis fu ñu nàmpale daa am kaas boo xam ne moom lañ ci këpp, ko këppee day mel dafa mango yàpp kooko. Waaw, léegi nag nee na ka ñu wax xaatamu nubuwa muy tàmpe bu Yàlla defoon ci moom te bokk ci ñu ko daan xàmmee mu nekk diggante yaari mbëgg yi. Daa muy wax naa daa toll ne woon nenu baax, waaye mu ne moom mi boo ko dee seet daa nekk foofu ci diggante yaari mbëgg yi te toll ne boo këppoon ab kaas ci ki ngay nàmpatal, waaw nu muy defee kuppandal jeexit ba mu ciy bàyyi noonu daal la xaw a toll. Mooy tàmpe bi noonu la mel. Maanaam nag ndegam gis na jàng na loolu ci téere yi mu daal di muri yaramu xale bi ndax gi gisati loolu ndax seet loolu ba xam naka mu xool gis loolu. Falamma faraxa ba mu noppee aqbala mu dëgmal xalaa xamdihi ci bàyyam mu ndaw bi Abi Taalib Abi Taalib fa qaala mu wax la xoo ñeel ko ne ko maa haadal xulaamu ana luy silis ngóor min ko ci yow. Maanaam dafa daal dem ci bàyyam mu ndaw ne ko waaw xale bi lu mu doon ci yow. Xaala mu ne ko ibni sama dooma. Xaala wax la xoo ñeel ko Baxira Baxira ne ko maa xoo déet moom biib ni kam muy sa doom. Wa maa yambaxi te du Yàlla li haadal xulaami ñeel silis ngóor an yakkoona bu nekkee abuhu baayam ba xayyan di aju dund. Abu Taalib dane ko sama doom, mu ne ko juróo ko dëgg-dëgg ndax xam naa ne kii moom ni ma ko xamee bàyyi wutu nekk di dund. Xaala mu ne ko fa innahu naka moom Ibnu axi doomi sama mbokk. Waaw mu ne ko day sama mbokk ko juróom. Xaala mu ne ko fa maa faxal ana lum def abuhu baayam. Xaala mu ne ko maata faatu na wa ummuhu te mbir moom ndeyam xablaa aj xublaa aji ëmb la xublaa aji ëmb la bii ci xale bi la. Baxira dane ko ana baayam fu mu nekk. Mu ne ko wax dëgg Yàlla nag moo la waxee dëgg, ba mu nekkee ci biir baayam la baayam faatu woon, ba baayam di faatu boobu moom juddoowut. Xaala mu ne ko sadaqta dëggal nga, farji dellul bib ni axiika ak sa doomi mbokk mi ne ilaa baladihi ba ci ab dëkkam, wax zarta nga wattandiku xale yi ci moom al yahuda yahudi. Mu ne ko kii de say ba waññi ko moom te moytu yahudi gis ko. Xam nga ko waxee woon ci gannaaw wax nañ ba tàyyi ne yahudi moom booba xamoon na am na amoon nañ ci màndarga te rey ko lañ bëggoon. Te wallaahi giñ naa ci Yàlla la in ra'awhu buñ ko gisee wax xarafoo te ñu xam min ko ci moom maa xaraftu bi ma xam la yabxunnahu danañu ko sàkku charan ci waay. La yabxunnahu kooku dañ koo feddali yabxoona la woon waaye buñ ci jokkee nun tawkiid gi waa gi di dagg. Fa innahu naka moom kaayinun aji nekk la la ñeel ko sha'nun mbir xazimun mu rëy fa asri gaawal bii ak moom ilaa baladihi jëm ci dëkkam. Dane ko wóor na ma ne day buñ ko gisee ba xam ci li ma xam ci moom luñ ko may jàmm daañu ko jéem a rey de, ndax kii day mbiram dana mës a rëy, kon nag say boo gaaw delloo ko. Fa.
Xaraja te génn bii ak moom xam ko bàyyi taxam Abu Taalib te mooy Abu Taalib sarixan ci lu gaaw xataa aqdamahu ba mu andi ko màkkata màkk xiina faraxa ci waxtoom noppee min tijaarati ci yaxantoom bi Shaami ci Saam. Neen loolu moo tax Abu Taalib dëgg la sax jàll na ci njaay maa njënd ma, waaye nag mu noppi rek daal gaaw moom dellu si ko màkk. Inna Bahira naka Bahira lamma xarafa ba mu xamee rasulallahi yonente Yàlla bi taxaw wafa ragal na xalehi ci moom minal yahudi ci ayu yahudi fa nasaxate mu laabire li Abi Taalib ñel Abi Taalib bi rujooyi ci dellu bii ak moom sarixan ci lu gaaw wal muxaafazati ak sàmmonte xalehi ci moom. Nee na bi Bahira xamee ne kii mooy kii Yàlla nar a yónni, daa daal di wax bàyyi mu ndaw bi Abu Taalib ne ko daal na nga moytu yahudi rey ko, ndax gis nañ ci moom màndargam ak yonante te ñoom buñ ko gisee daañu ko jéem a rey. Daal koy laabire ne na fexe num delloo moom gaaw. Waxat rawat net li na Xalimatu Xalima ne ànnal yahuda naka yahudi kaanu nekkoon nañu idaara aw ndéem gis nañ ko waxarafoo te ñu xam ko xadda ñaax baaduhum lenn ci ñoom baadan ñenn xalaa qatlihi ci reyam, xalaa qatlihi ci reyam xataa innaha ba naka moom kaanat nekkoon na tudtaru dee fi ko loruloo mooy dee fi ko obligé ilal ixtifaay jëm ci làqu bi ak moom wal ibtihaadi ak sori xanhum walis ñoom. Mu ne Xalima net li woon na ne yahudi buñ ko mësaa gis xam ko ne moom mii ku nar a Yàlla ku Yàlla nar a yoon la, dañuy waxante ci nañ ko rey balaa loolu am. Loolu moo taxoon moom it daawul mën a ñàkk muy góorgóorlu li ko làq ka daw ak moom. Wa ala kulli xaalin ak lu mën di am rek kaanoo nekkoon nañu yantadiroona di neggandiku fii daalikal waqti ci wooyu waxtu zuhura nabiyin feeñuk ab yonante. Wa kaana nekkoon na it baadul mutaamiqiina lenn ci way xóot ñi fi diini ci diine yaarifuuna di xam xalaamaati daalika nabiyi mandargay boobu la yonante. Nee na li wóor daal mooy daa mel ne moom jërul nattable yooyu jamono maasi woon nañ ci xam ne am na ku Yàlla nar a yónni te leem feeñ. Te it ñi nga xam ne ñoo mënoon a jàng téere yi bëriwuñ, waaye ñoom xamoon nañ mandarga yi nga xam ne buñ gisee kooku xam ne kii la na Yàlla nar a yónni. Wa sanadkuru xalsat na noo tudd fii ma baadu ci gannaaw bi aw saafaxoo meloom yi moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam al madkuura te duñu tudd fi Tawraat ci Tawraat. Wala shakk te amul benn sikki sàkk ne ana aliman naka aji xam misla Bahira mel ni Bahira kaana nekkoon na yaarifu di xam melo yooyu. Nee na ci kanam tuut daañu la andil melo yi nga xam ne ki Yàlla nar a yónni noonu la war a mel te Tawreet tuddoon ko. Dina ko tuddulee dana la wër ne ku mel ne Bahira nga xam ne jàng na téere yi moom loolay tax mu xam melo woowu, boobu gisee kii xam ne kii la ñu melal ci Tawreet. Daañu la andil na melo yooyu ci kanam tuuti. Arraddu lii mooy tontu xalal mister mu weer ci mister mu weer. Mister moom anglais yi ñooy waxe noonu buñ dee màggal koo xam ne góor la dañ koy wax mister, bu dee jigéen ñu wax ko missis. Arab nañu dañuy faral def noonu rek ñoom itam bu dee ñoom fekkee ne ñooña dañuy wax arab mbaa yooyu ñu wax as-sayyid, as-sayyid lañ ñuy wax kooku as-sayyid nangam, bu dee góor bu dee jigéen ñu ne as-sayyidatu. Dem nañ sax léegi ci seen waxin bu dee ko bokk bu ko bokkee ci waa France ñu naa al monsieur nangam jublu ci monsieur ji tubaab bi wax rek, ñu tàmm def noonu léegi. Dañuy wax al monsieur Chirac jublu ci président bu France boobule. Mister nangam it moom mooy ku ñu màggal baatu màggal noonu ci anglais rek. Kaana nekkoon day tontu ku ñuy wax mister Muwer dafa am taalif mu taalifoon ci moom lañ bëgg a tontu. Xaala wax na mister William Muir, mister William Muir fii kitaab yi ci téeréem bi Hayaat Muhammad bi ci ani rihlatihi ci mbirum tournéem bi sallallahu alayhi wa sallam maa xamihi ànd ak bàyyi mu ndaw bi ila Shaami jëm Saam. Daa wax ne inna alladina inna jamiha alladina naka mboolem ñi nga xam ne daw wanoo dajale nañu siirata rasuli jaar jaaru yonante bi xad zakaroo tudd nañu tafaasila ay détail xanaa ay teqale kasirat nuy aji bari mudhikatan yu aji reeloo xan haadihi rihlati walis bile tourné te du dana tegtale xalaa xazamati nubuwatihi ci màggu yonanteem nga al muntazirati ga di buñ negani ko. Maanaam mu weer daa mel ne ku nar a dingat li muy wax naa bi Abu Talib àndeek sëtam bii di Muhammad ñu tukki Ba ko Bahira gisee daal nañ xam mandarga yonante yi nekk ci moom, ba tax mu wax ko ne ko mu rawale ko yi demee noonu daal daa mel da ko bëgg a weddi. Waaw, loolu nag nee na daa tax boo gisee mu wer day wax ci téeréem boobu mu wax xayaatu Muhammad naa mboolem ñi nga xam ne bind nañ ci jaar-jaar yonante bi dañoo tudd ay wax yu reeloo ci yu bari ci tukki bi mu tukki woon ànd ak bàyyam mu ndaw, te ñu wax naa Bahira gis na ci moom boobu ay màndarga yonante ba wax ko ak yu demee noonu daal mu daa mel ni ku bëgg a weddi. Loolu nag moom la taalif ko di bëgg a tontu. Suma awrada topp mu rotal xissata safarihi xisab tukkeem ba kama zukirat ni ki tuddeef ko fi haadal kitaabi ci bile téere wa kama dakara ak ni ko tuddee woon al muarrixoon way xam ni histoire. Nee na nag ba mu waxee léegi ba noppee caa teg nag daal di nett li xisab tukkeem boobu ni mu demee, ni ñu ko waxee ci téere bi ak ni ko ñeneen ñi toppatoo histoire waxee. Wa innaa naka nun laa nadri duñu xam limaza an lu tax kaanat nekk haadihi tafasilu yi lay détail mudhikatan di aji reeloo fii nazari Mister Muwer ci gis-gisu Mister Muwer. Nee na li ma jaaxal daal mooy lu tax mu ne loolu dafa reeloo, lu tax mu ne yi ñu nett li ñu daa reeloo, ndax innahu naka moom yaatarifu dana reconnaître dana nangu bi anna jamihal mu'arrixiina ci naka mboolem way xam ñi histoire rawaw nett li nañu haadihi tafasil yi lay détail. Wala shakka te amul benn sikki sàkk ne annahu naka moom yastaqi dina tibbe minhum ci ñoom siirata rasuli jaar-jaar yonante bi, te woon baynihim bokk na ci seen diggante man koo xam ne yaa tamidu dana sukkandiku xale ci moom, wa yaxtaju te muy layee bi kalaamihi ci waxam, wa yarfudu te muy bañ maa lépp loo xam ne yurid dana bëgg rafdahu ak bañam, iza lam takun ndem nekkut alxaadisatu xew-xew ba aw riwaayatu wala nettali ba waaridatan di aji rot fi kutubihim ci seeni téere, aw iza taraa wala ndeem rot na taxrifun genn dëngal fi nafsi kalaamihim ci yaxu seeni wax. Li ci xaw doy waar nee na mooy moom daa wax ne mboolem ñu nett li jaar-jaar yonante bi nett li lañ xise yi, te nee na moom kat fi mu toll ñooñu mu wax nangu na ne ñu xam histoire bi lañ ba sax ci ñoom lay tibbee, àgg na ci sax doyloo seeni wax ba bu dee dëgëral wax da koy tibbee ci ñoom sukkandikoo ko. Bu demee dem na ba gis benn xew-xew mbaa benn nett li boo xam ne ñoom lañ ko indi benn benn ñëwul ci seeni téere mbaa ñëw na ci waaye dañ ko caa dëngal, ndax ne daal di bañ loola, ndax ne comme ñoom la sukkandikoo te jàpp nañ seen xam-xam doy na. Bu gisee ñuy wax benn xew-xew mbaa benn nett li boo xam ne ñooñu tudd ñu ko rek moom du ko nangu. Bu fekkee ne tudd nañ ko waaye da caa am luñ ci dëngal ba yàq ko it loolu tee mu nangu ko. Waaw, lu tax mu gëmee ñooñu noonu ba ñooñu li nangu rek mu nangu ko ba noppi nag ñuy wax lii te moom nangu ko. Waaw, ñooñu moom dëggal na seen wax ba nga xam ne lu ñu wax rek jàpp na ne aw lay la mënees na caa sukkandiku. Bu demee sax ba am loo xam ne ñeen ko wax te ñoom ñii waxuñu ko mel ne koo gàntal. Waaw, léegi nag lii muy bëgg a weddi nii ñoo ñëpp am na ñëw nañ seen téere. Moo tax mu ne foofu moom ci misaal rek yu'awwilu dana sukkandiku xalat ni Isxaaq ci Ibnu Isxaaq wa xalat Tabari ak ci Tabari wal Waaqidi ak Waaqidi wa xayrihim ak lu ñoom. Nee na ñii ñu sukkandikoo la. Kon fakaana nekkoon na alwaajib aji war ja alayhi ci moom bi atibaari kawnihi ci seet ak nekkam, maanaam ci xalam ak nekkam mu arrixan di aji topp histoire, an yuqirra mu saxal haadihi tafasil yi lay détail allati yi nga xam ne zakaraha tudd na leen jamihul mu arrixina mboolem koy topp ñu histoire bi lastisnaayin ci lu seetee. Nee na boo ko dee seetlu moom doyloo na xalaatu ak nettali Ibnu Isxaaq ak Tabari ak Waaqidi. Ndegam dafa leen doyloo fu ne nag bu agsee ci mbir mi itam te ñooñu wax ko it te caa war a da leen war a doyloo ci lépp rek, te leen war a doyloo ci lii moom leen doyloo woon ci leneen, loolu moom la xel nangu. Waaw, la tax nag mu doyloo leen ci yëpp ba mu des lii nag ñu bëgg ko tuddee xeeti waxi reeloo yu mënta nekk, loolu daal moo day war. Hada jàppal lii wala sa la dégg tuddee du nekk fa moom riwaayatun benn nettali asbatu bu gën a sax, maanaam bu gën a dëgër min riwaayatihim seen nettali tuxaaribu ba gën a safaanoonte aw tan fii wala muy dàq maa li nga xam ne dakarahu tudd nañ ko. Te moom kan nee na bu bëggee wedd li di ko def ay waxi reeloo it taxul mu indi benn nettali boo xam ne da ko gën a dëgër mbaa bu ko mën a dàq mbaa sax bu xaw a jege moom nettali boobu dong moo fa nekk. Amma kawnu haadihi tafasil ndaal nekku yi lay détail mudhikatan di aj reeloo fa hada lii maa mooy la nga xam ne lam yaqul waxul bihi ci moom ahadun kenn min akaabiril muarrixiina ci ñi gën a màgg ci way xeeñ ñi histoire allasina ñi nga xam ne istamadda tëbboona minhum ci ñoom maddatahoo matière téeréem boobule. Waaw, nee na lii mu ne nag détail yi ñuy wax noonu yu reeloo la, Boo ko dee seet nee na menn moom dong moo ko wax, te kat moom mënta waxal boppam, day sukkandiku rek ci wax yi ñu fekk ñu bind ci googu wàll. Waaw, te mbooleem ñi nga xam ne ci ñoom lay sukkandikoo, nga xam ne matière téereem boobu ci ñoom la ko tibbee, ñoom ñëpp maase nañ ci nettali boobu le. Wa kaana nekkoon na yambax yi di yàlla xale yi ci moom ay yaqdira mu dara jaal, man na it an yuqaddira mu estimé mu tolloole mawqifahu taxawaayam. Man nga ne wa kaana nekkoon na yambax yi di yàlla xale yi ci moom an yaqdira wala
An yaqdira mu yamale mawqifahu ab taxawaayam.
Mawqifahu taxawaayam. Wa ya'lama te muy xam ne annahu naka moom innama yaktubu naka dana bind taarixa nabiyin histoire ab yonante, la shaxsin du histoire jëmm rek xaadi yin koy ordinaire. Ordinaire mooy nitu kese. Nee na daa waroon a bàyyi xel ci ne jaar-jaari ab yonante lay nettali. Xam nga ne moom nettali rek nitu kese, nga xam ne moom mayees na ne buñ ko waxalee dara tam nuru mbirum kiimtaan ñu mën ko weddi mbaa yooyu, waaye yonante ku ne xam ne ne moom mënta ñàkk lu demee noonu. Fal ambiyaaw ñu solo wa rusul ak yonante yi taqaxu dana xew fi xayaatihim seenu dund umurun ay mbir xaarixatu yu aji xotti baax te dulu danañu tegtale xalaa nubuwatihim ci seenu yonante, ci seenu solo wattu ay yu te ñu dëgëral risaalatahum seenu yonante. Fallati la nga xam ne xibaar yi xew-xew ya nga xam ne taqaxu dañuy tàbbi xabla nubuwati ci njëkk solo ga, fal xawaariq niki xawaariq yi allati ya nga xam ne xadasat xewoon na fi mawlidihi ci juddoom ga sallallahu alayhi wa sallam, wa maag la nga xam ne shahadatu fu jàkkaarloo naa moom xalimatu xalima min taysiri risqi ci yombal wërsëg wal barakati ak barke wa shaqi sadri ak xar dënn ba, wa maag la nga xam ne xadasa xew na asna safarihi ci biir tukkeem bi ila Shaam jëm Saam. Loolu lépp tusama def na leen tudde irhasaatin ay irhasaat, ay tën lañ koy wax ci wolof, tën ay waajal maanaam ta tën. Wala yi nga xam ne taqaxu danañu tàbbi bax da nubuwati ci gannaaw solo ga nag tusama def na leen tudde mujisaatin ay mujisaat. Waaw, nee na ku yàlla nar a yónni ku ne la muy feeñal ci moom ci xeeti xar baax njëkk mu ko yónni, loolu dañ koy tudde irhaas. Irhaas ak waajal ko ngir mu mën a yenu gis-gis yonente gi, maanaam mu miin kiimtaan boobu gisee kiimtaan lu ko jaaxalate. Mel ne yim la njëkk na wax laata nga dégg ko ba yonente bi la tàmbalee ci ba mu juddoo yee ca feeñ ak xale yu ma ko doon nàmpal lam teel a gis xaat ci xar baax yi wërsëg yomb ko lool ak barke ak bañ xaree dënn ba ak tukkeem boobu mu tukkee ci xew yëpp moom irhaas lañ koy tudde. Li nga xam ne gannaaw bu ñu ko yónnee la feeñ ci moom nag xam ne moo koy dëgëral ne yàllaa ko yónni nag, loolu la ñuy wooyee mu'jiza. Wa karamatul awliyaa yi te karaamay wàllu yi ka mu'jizaatil anbiyaa yi mi ngi mel ne mu'jiza yonante yi, xayra annahum dara naka ñoom lam yaddaxoo wootewuñu annubuwat ak yonante, annubuwat ak solo. Nee na jàng nañ ba tàyyi ci téere yi ñu ne lépp loo xam ne ab yonante def na ko muy mu'jiza rek yàlla mën na ko muy wàllu muy karaama. Li tax nag wàllu kenn du ko tudde mu'jiza mooy wàllu moom du woote yonante, wàllu moom day nangu ne maa ngi nekk ci diine yonante yàlla sàngam, la koy feeñ ñu wooye ko karaama. Waaye jibu dana war al imaanu gëm bil awliyaa yi ci wàllu yi, te mu ne wàllu yi mëne su ko ñàkk gëm ndax suñu borom moo ko wax. Qaala ta'ala suñu borom nee na alaa yëgal ne inna awliyaa allahi naka wàllu yàlla yi maanaam xeej yàlla yi laa xawfun déetu ragal alayhim mu nekk ci ñoom wala hum te déet ñoom yaxsanoona ñuy jàq. Da caa teg nag allazina amano wa kaanu yattaqoona, maanaam ñi nga xam ne ñoo gëm te ragal yàlla ñoo ñooy mooy awliyaa yi. Li ëppante daraja nag am na ci ñu dema dem ba yàlla feeñal ci ñoom ay xar baax, am na ñoo xam ne feeñalu ko ci ñoom. Wala shakk amul benn sikki sàkk ne anna muhammadan naka muhammad sallallahu alayhi wa sallam waqaxat xewoon na min tukkee ci moom. Ngeen di xool heure yi ndax daa mel ni courant amul jot na duñ ko yëg. Waqaxat xewoon na min ci moom xawaariqul xaadaati way xotti baax xabla nubuwati ci njëkk solo ba bax daa ak ci gannaaw. Wala sabila te déet wenn yoon ila inkaari majmuuhi irhasaatihi jëm ci weddi mboolem ay tënam wala ay waajalam wa mu'jisaatihi ak ay mu'jisaam. Nee na yonent bi laata wax yu di ko dikkal, laata ñu koy yónni, am na mbir yu bari yu feeñ ci moom yoo xam ne ay kawteef la, gannaaw bi ñu ko yónnee itam noonu. Mu ne yooyu nag mëne su ko weddi. Lu tax? Awalan ci njëlbeen, maanaam premièrement li tax mëne su ko weddi mooy mu ne wujhati ci anam gi ak taarixiyati gi ko jóg histoire, maanaam boo seeti ci wàllu histoire des ko mën a weddi. Li anna muhaasirihi ngir naka way jamononteeg moom wa kibaara saxaabati ak Way magi saxaaba yi xat shaahaduha jàkkaarloo nañoo yooyu warawawxaa te ñu nettali leen warawaaxaa te nettaliwaat ko xanhum jële ci ñoom kibaarul mu arrixiina way magi ñi topp histoire. Li tax ma ne su ko wedd nee na mooy moom am nañu jamonoonte yonante bi rawante na saxaaba yu mag yi jàkkaarloo mbir yooyu nettali ko ñu wér wér jële ko ci ñoom nettaliwaat ko ñu bind ko ñu ko jàng ba léegi loolu moo tax moom mënees ko weddi. Walaw abtal naa doon te neenaloon nanu mushaahadatahum seenu jàkkaarloo wa riwaayatahum ak seenu nettali lam yëpp xa kon lu dis kon lu desati li taarix ñeel histoire qiimatun benn valeur. Ah nee na li nga xam ne nit ñu am xel di ay mag jëmm ñoo ko jàkkaarloo nettali ko ñeneen jële ko ñoom ñu wér ñu di ko bind loolu boo ko weddee looy gëmati. Kon nee na kon